Hello la famille, bonsoir tout le monde. Salut la famille Crowd1, est-ce que are you ready? Bonsoir, c'est Diallo Abdourahmane. Ok, juste keroog ñuy commencé benn formation ci biir compte bi, dañuy continuer waat tey tam am luñ ci laal tuuti rek, duñ mën a laalandoor lépp, mais dañuy laal tuuti tuuti. Ok, premier bi mooy soo laalee trait yooyu nga ñëw falaas fan muy bonus. Ok, léegi premier bi mooy dañuy ñëw bonus de vente des produits, mooy fii nii. Ok, soo ñëwee laal foofu, dañuy xool bu dee yaa ngi jaay pack de formation entreprise Crowd1 bi, lan nga ci am, ban genre pourcentage ak naxa la. Premier bi bindal la fi bonus de vente du package d'éducation, ndax ñun ay pack de formation la ñuy jaay pour entreprise bi may ñu fay ay pourcentage. Ok, obtenir des récompenses, maanaam jusqu'à, en tout cas daal nañ demandoor pour ngeen comprendre fu mu bëgg a waxee. Première chose bi mooy fii nii pack blanc bi. Soo gisee fii ñu bindal la fi binaire. Binaire mooy comme soo ko jaayalee, bu dee am na koo xam ne ni mu ngi jënd pack si sa réseau bi, mooy pack blanc bi, binaire am ñaata, maanaam payooram mu ngi commencé si 180 BP bu 360 BP. 180 BP loolu valeur de 18 € la, 360 BP loolu 36 € la. Pourquoi mu ne la 18 ba 36? Jar naa poser question, ndax un à gauche pack blanc, un à droite, 18. Deux personnes à droite, une personne à gauche, c'est 27 euros. Mais trois personnes à droite, une personne à gauche, c'est 36 euros. Moo nekk nii pack blanc bi. Même que soo amoon équilibre, maanaam 10 000 points, su kenn ñëwee jënd pack blanc bi petit côté, doo romb 36, mais ay 25 € ñooy yéeg solde du compte. Leneen bi maanaam presque 10 yu des wala 11 yi, Crowd1 daf koy jël jëndal la ci Crowd1 Reward, nga am ay 5 reward yoo xam ne daf ne dolleeku sa capital bi. Est-ce que yaa ready? De deux mooy pack noir bi. Binaire am dafa commencé 540 BP jusqu'à 1080 BP. Valeur 540 BP mooy 54 euros, 1080 BP mooy 108 euros. Pourquoi mu ne la 100? Bu leen fàtte, benn pack noir njëgu ñetti pack blanc la. Soo amee lii nag du upgrade de, en direct la ñuy wax, fekkee ku ko ñëw jënd directement, ndax benn pack blanc soo ko yoree, yaa ngi mel ni ku yore njëgu, yaa ngi yore ni mel ni ku yore ñetti blanc. Ñu moo tax ma ne la ñu bëri ñu ngi yore pack noir yi, comprendre ñu, ndax bii nii mu ngi jar 299 euros, bi 99 euros, kon 200 euros yi ëppante na su ngeen xoolee. Léegi binaire am kenn, supposant tey soo yore woon équilibre, comprendre nga, kenn ñëw jënd noir, comprendre nga, soo boolee bu dee noir bi la, 36 fois 3 lu mu lay jox? 1080 BP. Ok, léegi nag ay solde du compte ay 80 wala 67 ñooy yéeg ci directement ci solde de compte bi. Léegi nag pourquoi mu ne la 54? Bu dee yow tey benn pack noir gauche, benn pack noir droite, soo leen boolee ay 54 lay nekk. Nañu déggante très bien, lii mooy binaire. Ok, moo tax jaay pack yi am doole, c'est très important. Or mu ngi commencé payora, mu ngi commencé ci 1440 BP, valeur de 144 euros, ba 2880 BP, valeur de 288 euros. Est-ce que ay ready? Imagine leen kenn ñëw jënd benn gold, bu dee petit côté la, yow am nga benn grand côté, au lieu que lii mën ngaa jékki-jékki rek nga am au minimum 100 ba 280, 144 ba 288 euros. Léegi nag nañ dem ci papa ji, mooy titanium. Yes, léegi su nga xoolee titanium bi fii, binaire am mu ngi commencé 400 4500 BP, valeur de 450 € ba 900 € cash. Soo yore woon benn équilibre tey, supposant benn équilibre 15 000 points wala 20 000 points, xam ne côté beneen bi dem na, kenn ñëw un jour jënd pack titanium directement, waxuma mu upgradé de, dafa ñëw jënd directement, mën nga am 450 wala 900 euros. Lu ëpp doole mën nga am 800 € cash. Amul benn compagnie bu lay fayee noonu binaire. Kenn ñëw jënd titanium sa petit côté, mën nga am 900 € retirable, boo xam ne xaalis retirable la de, du lu dolleeku de, ndax lii mooy pack de formation, lii la ñuy jaay. Ku nekk directeur lii la jaay, ku nekk président, manager, coordinateur, team leader, ku dugal kadam, lépp fii la. Est-ce que pack de formation yi la ñuy jaay pour maanaam bu dee ku ñëw jënd titanium petit côté, mën nga am 900 €.
Du upgradé, ndax upgradé, bul fàtte, cinq bii mu ngi jar valeur de 3900, 3499 euros. Léegi bu dee upgradé la, 500 euros nga jënd kon njëgu 5 lañ lay jox. Ok, déjà bii rek ëpp na la, ndax bii nii njëgu 10 pack blanc la. Kon daanaka njëgu bii la ay 50 wala 100, 108 euros. Est-ce que ay ready? Ndax Crowd1 du la jox binaire bi, mu jox la ba Crowd1 reward yi, mu jox la titanium bi, kon day ëpp. Léegi juste comprendre leen, lii la ñuy wax binaire. Voilà comment cela fonctionne. Lii yëpp mu ngi ci biir back office yi. Ku ko lire dina ci comprendre lu bari loo xam ne nii gis ngeen. Ok, maanaam gis ngeen ko fii, paiement de bonus, tout ça. Maanaam ku am temps après su duggee foofu tam mën na koo lire détail ko, dana comprendre lii mooy binaire. Jaayal ma, ma fay la. Soo jaay pack blanc, njëgu pack blanc laa lay fay, noir. Ok, mais nag léegi bu leen fàtte ne lii nii yëpp mu ngi ci suñ biiru compte yi. Léegi dañu ñëwaat ci beneen bonus bi. Ok, xam ngeen sànq ñëw nañ ci vente de produit, léegi dañ ñëw ci matching bonus. Ok, bonus mag, dañu ñëw ci matching bonus bi. Gis ngeen moom bindal na ma, gis ngeen mu ngi fi sànq ci bii lañ nekk, mais léegi dañu ñëw matching bonus. Lan mooy matching bonus? Ñu bëri comprendre lan mooy matching bonus. Ok, su ngeen xoolee fii, matching bonus mooy tey soo duggee, maanaam fekkee dugal nga quatre personnes, gis ngeen fii nii quatre personnes, bu dee référé nga leen, dangay am 10 %. 10 % bi mooy tey si biir kaat yi danga si am kenn nit koo xam ne à chaque fois moom su gañee binaire dangay am 1 euro wala 2 euros wala 3 euros, loo xam ne nii bokkut si binaire bu ma la woon fee. Xam nga woon naa la fee soo jaayee pack bu fekkee noonu la. Léegi nag su amee kenn koo xam ne mu ngi ñëw yore pack noir laa la wax de, bu fekkee du pack blanc la yore de, mu ngi yore noir au minimum, mu pare ne huit personnes. Xam nga noir bi mën naa pare ne ba huit personnes, dafay am maanaam 20 % si matching, day nekk niveau 2, day yegg 20 %. Léegi bu dee kenn nit la doon touché si matching bonus bi, dana si touché diggante foofu léegi ñaari nit. Comprendre nga? Supposons man référé woon naa huit, léegi si ñaar ñi boolem ñoo xam ne si binaire gagné nañ binaire si huit personnes yooyu, man danaa si am 2 euros wala 3 euros wala 4 euros, ça dépend ak pack yi nu ñu ñëwee tam matching bonus. Ok, ba tey pack noir su ma ko yoree, ma référé 12 personnes, ndax fii ni matching bonus bi d'accord nañ ñu jàllale la 12, mais bu dee si streamline bonus bi fële d'accord uñ ñoom, si niveau 8 bi ngay yem. Fii 30 %, bu dee ñëw nga référé 12, da ngay yegg niveau 30. Est-ce que yéen a comprendre? Fii niveau 30, bu dee yaa ngi si pack or, man may nañ la ba 16, da ngay yegg niveau 40 %, da ngay laal 4 personnes ci biir équipe bi. Léegi mag ci benn asa rek laa wax, mën nga si am, supposons Moussa, Amadou, Samba, Demba, cinq, quatre personnes yooyu yëpp da ngay am si ñoom. Fekkee benn asa la, léegi 3 fois 4 lu ñaata la lay jox? Ah, xoolal foofu rek, du daanaka jox na la foofu au minimum 12 euros plus 25 yee ñaata lay nekk, wala plus 36 yi ñaata lay nekk? Lii xaalis la, les gars. Ok, man nag danaa leen conseil, maa ngi ci matching bonus bi, maa ngi yore pack titanium, parrainé naa 20 personnes, soit nga yore titanium wala titanium pro, parrainé naa 20 personnes sama compte bi, maa ngi ci 50 % niveau 5, cinquième génération. Man benn asa léeg-léeg da ngay gis bu dee sama petit côté, maanaam équipe réseau bi fu ma ko créer, benn asa dugg binaire bi, ma am ci 36 wala 25. Matching bonus mën naa ci am 5 euros wala 10 euros wala 12 euros plus binaire bi. Maanaam man par fu ngay amee 4 asa yow pour nga mën a yow mu pare ne 4 wala 8, fu ngay amee 4 asa pour mën a am 100 euros, man 3 asa wala 2, 3 asa laa si def, man du ma yegg 4 asa. Lii la ñuy wax matching bonus, cinquième génération la yem. Ok, léegi nag man dinaa leen woon sama matching bonus bi. Comprendre nga? Mooy fii nii gain et paiement. Xam naa ne temps yi back office bi dafa changé si biir lu ma si changé gagné. Dinañ gis matching bonus bi moo nekk fii nii. Xaaral, xaaral ma wal leen ko fii. Total de gain, bonus de correspondant, j'espère que c'est ici, non? Ok, oui, c'est ici, bonus de correspondant mooy matching bonus. Su ngeen xoolee benn asa su duggee. Ok, xaaral la, xaaral, xaaral.
Ma xool fi benn tour boo xam ne nii benn sa. Ok, xaaral, exemple ma jël benn asa bi, ma xool kii nii nu mu tuddati, Tafa Issa 10, je ne sais pas, comprendre nga. Am naa si Umar, kooku si réseau bi la nekk ak Oustaz Umar, mooy koo xam ne peut-être moo pare na gars yi. Gis nga, kii am naa si 18, kii am naa si 36, kii am naa fi 1 virgule tel, kii am naa si 3 et quelque, 4 euros wala 5 euros fii nii rek si mag ci mbënn bi. Soo xoolee 5 euros si benn achat bi plus binaire bi lii. Léegi nag am na yeneen yoo xam ne gis nga lii gagné naa si boo toll si 39 francs maxi bonus. Soo xoolee gis nga ay 36, 36, 36, maanaam 3 euros, 3 euros, bu lii yëpp ay 3 euros. Gis nga lii yëpp ay maxi bonus la. Maxi bonus au total depuis ma calculer ko temps yi, xam na fii nii dañ ko doon indi fii total bi, mais depuis fan yële passé soo duggoon da ngay fekk maa ngi gagné woon valeur de 3400 euros, ah, 3400 euros maximum bonus. Loolu nag mu ngi durer un mois léegi depuis ma calculé woon ko, comprendre nga. Imagine leen 3400 euros maxi bonus, 3 euros yu ngay xeeb, 2 euros, 1 euro yu ngay xeeb ni lii mooy. Te loolu bokkut ak place binaire bi, ndax binaire bi moo nekk nii. Binaire bi soo xoolee moo nekk fii nii 26 262 742,90, valeur de 26 274 euros plus 3000 et quelque. Loolu yëpp soo ko fi boolee, yow yaa ngi ko xeeb, te lii xaalis retirable la, les gars, ok.